Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, di amaat mbégte ak contentement dalalaat leen tey fii ci suñu biir émission Je suis avec, qui est 100% mode, 100% beauté. Di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seen i yitte. Ñëwaat nañ ci seen biir émission bi ngeen safoo di seetaan say su waxtu wi tolloo fii. Tey nag ñu dalal benn ndaanaan buy wuyoo ci turu Aliou Ciss. Ñu bàyyi ko mu nuyoon teg mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Aliou, nuyu nañ la.
Fay nañ la Fatou, maa leen di siyaar, di leen nuyu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm suñu ñaani waajur, ñu ngi rafetlu bu baax seen initiative bi ngeen am, invité yu ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jeune talent yi nekk Thiès. Vraiment ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ciy gërëm.
Ñoo ngi delloo ziar kon bu baax a baax. Mbégte la ak contentement ñuy jël jeune talent yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci diwaanu Thiès. Moom nag Aliou Ciss nekk jeune coiffeur. Mais Aliou Ciss, dañuy daal di jublu nag rek ci suñu ay biir question. Est-ce que mënoon nañu xam kan mooy Aliou Ciss?
Waaw, mën ngeen xam kan mooy Aliou Ciss. Aliou Ciss, c'est un jeune coiffeur boo xam te ne mu ngi dëkk Thiès, ñu wax quartier Mbour 2. Waaw, mu nekk ci mode coiffure, dugg ci nag ak amour quoi. Waaw, donc di xale bu ndaw ñafe, di sant Yàlla bu baax parce que boobu léegi mu ngi suturaal ci métier bi ñu nekk, waaw.
D'accord, ñoo ko déggandoo, un jeune talentueux bi nga xamante ni mu ngi yëngu ci li nga xamante ni moom moo di coiffure. Alors Alioune, est-ce que mën nañu xam ci lan nga njëkkoon nekk di yëngu avant ngay dugg ci affaire coiffure?
Waaw, man Aliou Ciss maa ngi nekkoon soudeur métallique, mais problème bi mooy nit ki dama am lu ma yàgg bëgg muy coiffure, dama ko mës a bëgg. Parce que étant jeune bi may gën a nekk xale, sama gars yi dañ daan jënd lamset ñëw naa am uniforme. Boobu dama mënoon uniforme, mais nekku moon ci métier bi carrément. Ñoom nag daan nañ ma poussé naan ma est-ce que doon nekk coiffeur du genre. Mais dama amoon sama benn grand boo xam te ne ñu ngi koy wax Alou Mbaye, maa ngi koy saluer de passage, Luka borom Belgique. Moom moo nekkoon coiffeur suñu koñ, mu nekkoon grand bu ma neex. Daan naa dem su de temps en temps ci place am di fa toog di xool li muy wateeg yi demee noonu ko. Mais dama amoon amour bi, mais man du woon sama métier, menuisier métallique laa woon.
D'accord, ci sa ay biir wax dégg nañ nga ne menuisier métallique nga woon. Lan moo tax nga jóge ci métier boobu ñëw di def li nga xamante ni moom moo di coiffure?
Waaw, comme li ma lay wax léegi nii rek, menuisier métallique laa woon, presque def naa ci 10 ans ba li ma ci mën bari na, macha Allah. Mais coiffure dafa nekk loo xam ne dafa ma neex, te nit ki looy dugg rek da nga ci war dem ak amour. Malgré menuisier métallique la woon, mais coiffeur moom mu gënoon a neex. Mu nekkoon métier noble boo xam te ne vraiment gisoon naa ci sama bopp, te xamoon naa ne bu ma ci duggee aussi tamit dinaa ci génn. Moo tax ba dem ba ci biir ma ne pourquoi pas mu tijji salon. Bi may tijji salon aussi, bàyyi moon menuisier métallique bi à 100%. De temps en temps maa ngi doon demee, des fois su ma wàccee laay tijji salon bi na ci. Ma dem ba vraiment mu mujjee maa dominer, ma mujj féetewu ci coiffure bi.
D'accord, ça se voit que ni moom Aliou Ciss coiffeur la, mais ba mu commencé it terewul mu ngi doon continuer di def li nga xamante ne moom moo di menuisier métallique. Alors Aliou Ciss, tu as fait une formation wala don la nii rek, da nga ko mën nii rek wala da nga ko jàng fenn wala?
Waaw, mën naa ni don la, mais am na yenn réglage yoo xam te ne aussi kii di Alou Mbaye jàngal na ma ko, parce que dafa am benn moment boo xam te ne moment période Korité la woon. Boobu maa ngi doon informé, mënu ma woon maîtriser tondeuse carrément. Donc muy moment boo xam te ne ñu ngi doon waaj période Korité, donc clients yi dañuy gën a bari. Ma ne pourquoi pas ma dem mën ci accélérer sama formation, mën a wat carrément, comme clientèle bi dafay yokk moment boobu noonu. Ma arrêté instant boobu menuisier métallique, nekk ci atelier Alou Mbaye. Bi ma ci nekkee ba koor gi jeex, ma delluwaat ci menuisier métallique bi. Bi may wat, moom ci boppam mu ngi naan ma: "Yow de, sa loxo bi ñaaw na, te bis boo defee métier coiffure di nga ci ay trop." Wax jooju nag marqué ma, ma téye ko ba tey ji li Yàlla dogal ma mujjee nekk coiffeur.
D'accord, ñoo ko déggandoo, chers téléspectateurs. Nag moom dafa nekk ki nga xamante ne ni loolu passion la woon rek ci moom, Yàlla daf ko ci daal di dimbali rek mu daal ci génn 100%. Alors Aliou Ciss, est-ce que mënoon nañu xam ba xam da nga nekk ci salon boo moomal sa bopp wala dañ la engagé wala da nga nekk benn simple employé buy liggéey ci li nga xamante ne moom moo di coiffure?
Non, salon bi man maa ko moom, man maa xam moom.
D'accord.
Man maa moom salon bi.
Kon yow tu travailles seul?
Oui, je travaille seul.
Amoo tamit ay employé?
Si, am na, amoon na ay employé, Mais ñoom tey jii beru nañu, kenn fa des. Donc ñu koy wax Laye Ndoye, maa ngi koy saluer de passage. Boobu jàmbaare la vraiment. Nii nii sax moom laa fa bàyyi, mooy liggéey nii nii, maak moom daal ñoo fa nekk pour l'instant.
D'accord. Aliou, bi nga commencé di liggéey ci affaire coiffure, naka la la doon def? Naka nga ko doon dundee ak entourage bi, ainsi de suite? Ñu gis la ci menuisier métallique, jékki-jékki gis la ngay def coiffure, nga boole les deux en même temps di ko def. Loolu naka la lay def?
Waaw, vraiment ça a été dur quoi, métti woon na trop début bi, parce que sama papa àndu ci woon ak sama yaay, parce que nit tamit nga jàng métier ba toll ci yenn dimension yi, nga dem ba ci biir nga bëgg a changer beneen. Donc peut-être ñoom vision bi nga am, ñoom duñ ko gis. Boobu xamuñu ni amour am naa ko, te xam naa ne su ma duggee aussi dinaa ci génn. Donc métti woon na trop bi ma ciy dugg. Te aussi li tubaab naan tout début est difficile, métti woon na aussi tamit bi may doog a débuter coiffure bi, parce que coiffure dafay loo xam te ne dafa laaj clientèle, te mu nekk loo xam te ne dafa aussi sacré. Bopp du ku nekk muy tëb rek jox la boppam. Donc nit ki il faut mu am confiance bu baax ci yow pour mën la jox boppam nga wat ko. Mu nekk métier risque nag, waaw vraiment. Mais nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, parce que bëgg-bëgg lañ ci duggee ba Yàlla mu ngi ñu ciy may ndam daal.
D'accord, ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis avec, qui est 100% mode, 100% beauté, ici sur la NJ Mode. Alors Aliou Ciss, avant que ngay am place boo doon nekk di liggéeyal, boo moomal sa bopp, naka la doon demee déroulement bi? Naka nga dem ba amal sa bopp sa propre place, nekkal yoral ko sa bopp ba am sa ay propre employé? Naka nga ko doon dundee? Naka la nga ko defee?
Waaw, xam nga, comme ni ma lay wax léegi nii, kooku ma lay wax Alou Mbaye di sama patron, moo ma jàngal métier lu bari, moo ma ci jàngal métier. Waaw, moom moo ma may tondeuse. Ma amoon benn fond bu ma mënoon démarrer aussi, jënd ci ay seetu ak benn chaise. Pourtant sax salon bi carrelé wuñu ko, noonu la nekkoon, parce que début la woon te yor moon fond bu baax. Mais aussi Yàlla ak dogalam ak sama jàmbaar, may góorgóorlu góorgóorlu bu baax, di wat, di denc, di defar salon bi, parce que bu ñu nee salon tamit dafa laaj benn beauté bi, parce que mënuloo di liggéey ci benn bërëb, ku fa ñëw xeeb la. Donc lu ñu am denc ko, yàquñu, di liggéey, respecter suñu liggéey, di satisfaire clients yi, ñu am clientèle bi de tuuti tuuti, ndànk-ndànk ñu ñëw ba tey jii, macha Allah, vraiment place bi avancé na daal, waaw.
D'accord, chers téléspectateurs, ñun ñoo ko déggandoo. Mu ne moom ci benn seetu la commencé ak benn chaise, di liggéey, liggéey bi jaar yoon bu baax fakar, macha Allah, nit ñi gis ko, bëgg ko, muy liggéey di denc ba tey ji Yàlla def mu am ci lim ci bëggoon, bu baax fakar, macha Allah. Alors Aliou Ciss, début bi ngay doog a commencé, sa ay parents naka lañ doon, naka nga doon dundee ak ñoom? Naka, est-ce que ñoo ngi la doon encouragé ak i tamit di la dimbali ci sa début? Parce que tamit tout début est difficile, comme ni nga ko waxee, parce que famille tamit, parents yi dañuy préférer, de préférence dañuy bëgg seen doom yi di jàng, def costume cravate, toog ci biir bureau yi, ainsi de suite. Yow na nga choisir li nga xamante ne moom moo di coiffure. Naka nga ko doon dundee, yow ak sa famille, tout au début?
Waaw, c'était difficile nag, métti woon na trop, métti woon na trop, parce que liñ naan des fois ñaari parents yi buñ d'accord, des fois di nga am kenn ku la mën a soutenir tuuti, muy sama yaay. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Moom au moins doon na ma dalal sama xel tuuti ci benn côté bi. Mais paa bi moom àndu ci woon, paa bi àndu ci woon, parce que paa bi moom dafa bëggoon ma continuer menuisier métallique bi. Mais li ma leen doon defalee mooy que ni dama dugg ci coiffure bi juste pour am benn fond bu ma jëndee matériel pour ubbi sama atelier menuisier métallique. Loolu laa leen waxoon. Mais bi ma demee ba ñu xam ne tamit lii sama njariñ mën na ci génn, te maa ngi ciy génn aussi, te métier la comme métier yëpp. Menuisier métallique métier la, coiffure aussi tamit métier la. Nit ki mën na ci gagner vie am, dund ci, teral ci ku mu bëgg teral. Buñ demee ba xam ne aussi tamit sama bëgg-bëgg la, ñu mucc ci ànd ak man, te vraiment ba léegi tamit aussi dara ñaawul sama diggante ak ñoom. Vraiment ñu ngi may soutenir ba léegi maintenant. Waaw, mais métti woon na trop début bi.
D'accord, kon ñoo ko déggandoo, passion la, amour la ci moom, mu góorgóorlu ci Yàlla defal ko ci li mu bëgg, tubaarkalla, macha Allah, il s'en sort pas mal. Alors loolu dolli sant Yàlla bu wér a wér a wér la. Alors Aliou, est-ce qu'il t'est déjà arrivé benn client ñëw, nga defaral ko ba pare, li nga ko defaral neexu ko, wala client boo xamante ne dafa compliqué, defaral ma fii, xam nga rek client yi dañuy faral di compliqué déjà, dafay am ñi nga xamante ne dañu compliqué, da nga leen di defal lii, ñu ne bëgguñu lii. Des fois nga defal leen li nga xam ne moom moo leen jàpp, te ñoom duñu bëgg loolu.
Yow loolu, est-ce que t'est déjà arrivé nga jotee ci ak client wala affaire yu demee noonu?
Waaw, mos na ma arrivé nag vraiment, parce que nag comme milieu la boo xam te ne ay nit ñoo xam te ne bokkuñu jikko ñoo fay ñëw, mënoo maîtriser ñëpp. Donc tamit aussi muy loo xam te ne aussi tey mën nga defaral kii mu neex ko, suba mu naqari ko. Comme ci domaine yëpp, accident de travail day am. Des fois ma wat loo xam te ne du ma ci sama bopp, damay xam ni tey jaarul yoon, mais j'accepte. Damay xam ni ni koy liggéey toujours du ñàkk benn bis nga juum, mais clientèle bi au moins ñu ngi leen di maîtriser, parce que ñun ñoo woote, ñun ñoo soxla, ñun ñoo leen soxla, ñun ñoo leen soxla. Bu ma la watee baaxul la tamit, damay jégalu rek, jëm ko rectifier, wax la ni tey juum naa, amul problème, mais beneen boo ñëwee peut-être dina jaar yoon. Mais c'est difficile, vraiment c'est difficile ak clientèle yi moom. Des fois nga wat nit mu apprécier, des fois nga wat nit du apprécier, waaw. Mais vraiment ñiy apprécier nag moom, ñoom ñoo ëpp moom.
Ñoo ko déggandoo, clientèle bi des fois da nga ci dajee ñi nga xamante ne dañu compliqué tellement doo sax comprendre, mais nag noonu la, nit ki moom da nga koy defal li mu bëgg rek nga génn ci 100 %. Et on voit que il s'en sort pas mal, mu ngi ciy génn bu baax a baax a baax, di góorgóorlu it tamit ba macha Allah mu ngi ciy génn, il s'en sort pas mal. Alors Aliou Ciss, sa entourage bi ngay doog a commencé, parce que am na ñi nga xam ne dañu proche ci yow, ku ci mel ni sa ay frère ak sa ñi nga xam ne say jege ñaale, bu ñu ñëwoon ci yow ci def coiffure, ñëw nga defaral leen ba pare ñu jug dem te duñu teg dara ci sa loxo, te yow it doo leen mën a laaj ndaxte da ngay xool ni sa ay proche lañ. Yow loolu naka la lay def, wala ñoom ñoo ngi la ciy dimbali d'une part?
Waaw, bu fekkente ne Yàlla mu ngi lay dimbali ba sa clientèle bi ñooñu sa proche yi boole woo leen ci laa boole ni wat gratuitement, du la def effet. Loolu day fekk que ni yow ñoom xam nga fu ñu la féete, xam nañ la yéene ba pare. Mais aussi nit ki mun la jege lool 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 nga koy wat di ko fayeeku. Des fois du ñàkk, des fois ñu yëkkat dara teg sa loxo, mais du looy xaar ci ñoom, du looy xaar ci ñoom, parce que lu mu bon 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 maak ñoom ñooy fréquenté, ñooy nekk. Même bu ma leen dimbaliwul ci salon bi, ñoom ñu may dimbali ci leneen. Donc yoon la ma wat leen, bañ a xaar ci ñoom dara. Bu ma joxee nag ma jël, mais xaar ma ci ñoom ay fay ak yu demee noonu quoi. Loolu moom.
Alors c'est donnant donnant, comme ñoom mën nañ la dimbali ci biti, yow tamit da nga leen di dimbali ci biir, noonu la. Alors tout au début bi ngay doog a commencé, gis nañu ni jotoon nga ci am quelques difficultés, mais yow difficultés yooyu naka nga ko doon dundee ak sa ay entourage, sa entourage yi nga xam ne ñoom nga nekkaloon, ñoom naka lañ la doon gisee ngay def loolu? Ba xam ñoo ngi la doon encouragé wala ba xam dañ la doon découragé loo ou bien?
Waaw, ñoom sax bokk nañ ci li ma gën a motiver, parce que ñoom bi may doog a débuté wala avant may débuté sax du moins, ñoom ñoo ma doon poussé naa ma tëjee salon. Parce que comme ni ma la ko waxee, sama patron maa Alou Mbaye, moom moo nekkoon foofu benn watkat ci koñ ba yëpp, moo doon wat ñëpp presque, te maa ko doon fréquenté. Mu voyagé, bi mu voyagé foofu daanaka amatuloon watkat. Kon donc loolu motivation la aussi que ma ñëw jël relève bi ci moom, comme jaar naa ci moom, ma jël relève bi ci moom. Sama gars yi aussi di ma encouragé, parce que imagine ngay doog a tijji, nit ki wóoluwu la, du la jox boppam, mën nga xëy suba ba ngoon jot doo wat, wala benn itifoor ngay def 100 francs. Boobu sax prix bi coiffure am nii amu ko woon.
Demeewul woon.
Demul woon noonu. Boobu ñu ngi doon watee étifor 100 francs, wat 300, max 500. Vraiment ba mu metti trop, ma muñ nag, parce que lu ma am daaw ma jënd yëre, daaw ma jënd daal, daaw ma jënd dara, dama koy denc pour mën ko fayee sax place. Man bu ma amul lu ma lekk rek naa maintenir place yi, mën koo faj ba keroog Yàlla di ma indil clientèle bi. Ma ciy farlu nag di jox liggéey bi àq, di satisfaire client yi. Mun naa def ci sa bopp 30 minutes juste pour que boo demee nga ñëwaat, parce que premier client mooy ki nga xam ne tey jii jour boobu lay jaare foofu di ñëw, wala jour boobu lay quitté foofu ñëw. Donc sa premier client bi ngay doo gis, fexeel nga tout ba mu satisfaire ko, mu bokk ci sa clientèle. Boo ko satisfaire
Ci seen biir émission bi nga xamante ne mooy Je suis avec, ngeen tàmm ko di seetaan say su waxtu wi tolloo fi. Tey nag suñu ndaanaan bi ñu dalal di Alioune Ciss, di coiffeur, di yëngu ci li nga xamante ne moom moo di coiffure homme is fii ci biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Alors dañuy daal di continuer rek suñu ay questions. Alors Aliou Ciss, bi ngay doog a commencé, mas dal na la ci nga dajee kenn ki nga xamante ne nii defaral nga ko li nga xamante dafa macha Allah, mu gis ci boppam kontaan, yow loolu naka la lay def?
Waaw, Arrivé na ma lu bari sax, ngay wat nit vraiment mu kontaan ba double sax prix bi mu lay fay. Donc day doon loo xam te ne sa mbégte lay doon bu baax a baax a baax, da nga ndax da nga xam ne satisfaire nga client bi, ndax nit ku nekk ci métier rek boo xam ne dafa laaj ay clientèle. Donc bu la sa client bi santé ni nga ma defar rafet na, doo def lu dul kontaan ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Lu tax nag nga bàyyeeku, da ngay gën a yokk sa góorgóorlu daal pour bu ëllëgee client yëpp mën di def comme kooku.
Alors mbégte la ak contentement mu defaral nit ba pare mu gis ne lim ko defaral tubaar fakar, macha Allah, il a aimé et que yëg na ci boppam, macha Allah. Loolu rek la nit ki tamit mënal client wam, da nga koy defaral mu gis ci boppam, après mu gis ne macha Allah, prochaine fois nga mën a am yeneen clientèle wala tamit keneen gis ko mën ko ci bëgg, macha Allah. Alors Aliou Ciss, est-ce que mënoon nañu xam tu es en couple wala tu es célibataire?
Non, je suis en couple, waaw.
Tu es marié wala?
Non, non, pas encore.
Waaw, loo ci xaar?
Bis bu rafet.
D'accord, kon nag defal lu gaaw ndax loolu moom tamit ci la bokk, ci liggéey bi la bokk, macha Allah. Alors sa idole, kan mooy sa idole?
Alou Mbaye lu quoi, ki ma jàngal coiffure, kooku mooy sama idole, borom Belgique. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, vraiment jàpp na bu baax ci salon bi, waaw, borom Star Coiffure.
Ndeysaan, Alou Mbaye, yaa ko déggal sa bopp, moom mu ne yow yaay idolam, tubaar fakar, macha Allah, ñu koy saluer waale de passage. Alors lan mooy sa code vestimentaire? Tu préfères tenue traditionnelle ou moderne?
Non, moderne moom laa gën a bëgg daal, waaw, mais aussi tenue traditionnelle aussi bokk na ci sama goût daal.
D'accord. Aliou, vu que yow tu es coiffeur, lan moom mooy sa coupe chevelure préférée? Dabala, dégradé, ainsi de suite, ban moo ci sa coupe chevelure préférée?
Dégradé.
Dégradé.
Waaw.
D'accord, mais yow ban motif coupe chevelure nga ëpp li ngay def?
Actuellement dégradé moo ëpp.
Moo ëpp.
Dégradé.
Mais est-ce que 360 yi ñu jël temps yi, est-ce que defaragum nga ci?
360 yi, non, non, defaraguma ci.
Nit bu ñëwoon proposer le coiffure 360, est-ce que tu es capable de le faire?
Bien sûr.
Te mosoo ko def, mosoo ko jàng?
Déedéet.
Mais tu vas prendre le risque de le faire?
Waaw.
Et si toutefois loolu échoué nag?
Ma accepté.
Tu vas accepter?
Waaw.
Alors ñoo ko déggandoo, si toutefois loolu noonu échec, daf koy daal di accepter. Alors Aliou, yan conseil ngay jox jeune talent yi nga xamante ne ñoo ngi fii ci diwaanu Thiès wala feneen ci biir réew mi, ñi nga xamante ne mën nañu métier bi léegi, nga xam ne dañ ko ragal wala itamit dañuy xalaat ne buñ ko commencé duñ ko mën a eggale, ainsi de suite, ñooñu yan conseil nga leen di jox pour ñu mën a foncer ci biir métier bi?
Waaw, maa ngi saluer waaye de passage sax suñu association de coiffure bi nekk Thiès, mooy ACT 2020, président bi di Askante. Maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mu jàllale ko ci membre de kii, membre association bi yëpp. Vraiment ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñoo xalaat yóbbu mode coiffure benn niveau bi fii ici à Thiès, ba tax na région yu bëri ñu ngi mujj dex di roy ci loolu, parce que coiffure mu ngi nekkoon 500 500. Imagine nga def ci bopp 30 minutes, nit ki pare jox la 500, nga defal ko ba mu nice, nit ki di dugg. Parce que man dama jàpp ni coiffure art la, art, parce que ni ko indi karo gu bari, amul coupe, amul dara, amul motif, amul dara, nga dagg ko, génneel ko coupe, tracé ko ba mu nice, loolu art la. Ba nga mën jàkkaarloo, même booy seeti président daal, faaw nga jaar ci coiffeur bi mu defar la ba nga nice. Donc di leen sant bu baax ñoom waa ACT yëpp, ñi nga xam ne tey jii nii mode coiffure tey valeur bi mu am Thiès ñoom la. Vraiment ñu ànd ceeg gëm-gëm nag. Li may conseillé yeneen coiffeur yi mooy nit ki ci li nga nekk, fexeel ba place ba mu nekk ci la fay fekk di la jox benn cër bi nii. Te coiffure affaire noble la, boo ko joxee li mu moom rek dina la delloo yow li nga bëgg. Mooy que ni sa place di fexeel ba mu luxe, amal matériel de dernière génération yi, clientèle bi ni ngeen accueillir na rafet, na nga set aussi, hygiène.
Surtout.
Surtout parce que ku ci ñëw sa place balaay toog dina xool place bi fépp fu nekk, dina fa sànni bëtam. Il suffit que mu gis benn salte bu ndaw wala manque d'hygiène boo xam te ne mooy loolu, kooku dootul ñëwati. Surtout boo bëggee wat kilifa yi. Il faut nga defar sa place ba mu luxe, am matériel yu baax, Nga set boole ci. Ku ci nekk nag nga gëm ko, di ci góorgóorlu. Xam-xam boo ci war a wuti, nga wuti ko, parce que xam-xam du doy. Te aussi clientèle bi, ñu leen di jox àq bi ñu bi war ci wat. Ñëw toog rek nga def 5 minutes ci bopp nit ki, mu jóg dem, doo ko defar li mu bëgg. Man su ma la watee, man maay njëkk a sentir lu man maay njëkk a sentir ni rafet na. Man fekk sentir ma ko rek, jàpp naa ne kontaan gu ma. Donc man maay njëkk a sentir ni wat naa la rafet. Bu ko defee, man dinaa xam ne yow di nga kontaan daal. Moo tax jeune coiffeur yi, métier bu noble la. Koo xam te ne luñ li waa ji naan, métier boo gis rek am na ku ci nekk milliardaire, mais gëm-gëm lay àndal. Bu benn coiffeur xeeb boppam, métier bu noble lañu yor, métier boo xam te ne tey jii ñu ci bari bëgg nañ ko, mais mënuñu ko. Mais bu la Yàlla mayee benn don bi ngay wat, donc da nga ci gën a jàpp rek te jox ko àq bi mu laaj dëgg-dëgg.
Alors coiffure nekk na métier bi nga xamante ne ni dafa noble. Alors dégg naa tamit ci sa biir wax nga ne ACT, lan mooy signifier ACT? Lan lay signifier ak lan mooy but wu groupe bu ACT boobu noonu? Pour lan la? À quoi ça sert?
Waaw, ACT, association des jeunes coiffeurs de Thiès la.
D'accord.
Donc ñu boole woon suñu bopp yëpp, ñun coiffeur Thiès yëpp, ne pourquoi pas ñu augmenter niveau coiffure Thiès ba jox ko benn dayo bi, benn valeur bi, parce que métier bi ñu yor, peut-être ñu ci bari xamuñu ko, mooy ñun ñi nga xam ne ñoo ci nekk xam nañ valeur bi. Donc ñu dem chambre de commerce, chambre de métier fii, def fa suñu première réunion, fexe ba am suñuy këyitu bopp. Ñun ñëpp ñu mànkoo ci nag, di yëkkatandoo, di dóorandoo. Bi ñuy doog a débuté ci prix bi 1000 francs adulte, 1000 francs enfant, 500, c'était difficile ak clients yi. Mais nit ki, li nga nekk, gëm ko rek. Boo wóolee li ngay liggéey, doo reculer ci yenn décision yoo xam te ne ànd nga ak mbooloo jël ko. Peut-être que ñi ci xawoon a ñàkk gëm seen bopp tuuti mooy ñi nga xam ne peut-être wóoluñu seen loxo, wala bu ñu yóggatee seen clients yi dañuy daw. Mais tey ci client bi bëgg toujours nga koy wat, boo ko waxee prix bu normal, dina xam ne lii c'est normal, parce que li nga koy defar jar na ko. Donc association bi gaañaa ngi ci, ñu ngi liggéey nag, ñu ngi liggéey liggéey yu am solo vraiment. Ñu ngi organiser ay nuit des coiffeurs, di am ay séminaires, di def ay formation professionnelle ici, fii nii ci chambre des métiers. Donc ba tax na niveau bi daal yëkkati nañ ko ci coiffure ba niveau bi daal jóg na vraiment. Mu nekk association bu am doole nag fii Thiès, waaw.
D'accord, ACT, kon loolu moom moo nekk but bi. Alors loolu kan moo ko yëkkati ak kan moo am idée bu original boobu noonu ba ngeen dugg ci loolu? Parce que nekk na li nga xamante ne nii dafay rassembler jeunes Thiessois yi nga xamante ne am nañ talent, nekk tamit ci milieu bi. Mais kan moo am idée boobu noonu ba yëkkati ko, ba ngeen soobu ci yéen ñëpp, ba tey jii nii ngeen ciy génn nii bu baax a baax, ba ngeen dem ba affaire yi jóge ci 500 francs dem ba 1000, dem ba ci 1000 francs, ngeen ciy yëg seen bopp? Kan moo am idée boobu ko yéen?
Peut-être côté boobu noonu maîtriser wu ma ko carrément, mais comme ñun dañoo former benn groupe WhatsApp, des fois ma dégg ñuy wax Badrine, un jeune coiffeur bu nekk fii nii, je crois randu leen que ni moom moo amoon xalaat boobu noonu. Xalaat bi ci moom la jógee. Mu jóg waxtaan ceeg mag ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci mode coiffure fii Thiès. Man ki njëkk a ñëw ci sama place pour proposer ma pour ma dugg ci association bi mooy le président Askante. Moom moo jaar sama place, waxtaan ak man. Ma xam ne li ma wax aussi c'est raisonnable. Mbooloo mooy doole. Nit ki boo bëggee sa doxin rafet, da ngay ànd ak mbooloo. Waaw, di wax jeune coiffeur yëpp vraiment, ku ci am sa place, nga defar ko ba mu rafet, defar ko ba nga xam ne client bi bu fa duggee vraiment dina xam ne kii liggéey bu mu nekk jox na ko gëddaam, parce que li ñuy wax naan sëriñ ni mu la gisee lay ëwalee. Nit ki am na nu ngay defaree sa place, boo ko waxee prix vraiment bu ci teg baat, day xam ne c'est normal, parce que da nga investir sa place. Donc moo tax muy wax jeune coiffeur yëpp nañ gëm seen bopp, prix bi na ci ñëpp manko pour mu mën a dox. Bu ko defee, client yëpp dinañ dem ba ñoom dinañ ko miin, discussion yu bari yi dootu ci amati vraiment.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis avec, qui est 100% mode, 100% beauté. Alors Milieu bi ngay nekk nag di liggéey doon na milieu bi nga xamante ne ni moom moo mën a attirer sa clientèle, comme itamit moom moo mën a dàq sa clientèle. Nit ki ci milieu tam boo mënta nekk, war nga def le tout ba nga xamante ne nit ñi la fay fekk si dinañ la nawloo bu baax a baax a baax, et que milieu la bi nga xamante ne ni mbooloo daf fay daje. Alors dama for ci wewu béykat, yow fii fils à papa nga et à maman, plus précisément à ta maman. Alors vu que tu es fils à maman, lan ngay wax sa yaay?
Sama yaay, waaw, di ko sant rek, di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ ni ñu taxawoo vraiment depuis bu ñu nekk xale ba léegi, bëggul ñu manqué dara. Li mu mën yëpp def na ko. Ñu am lu dul di ko ñaanal, di ko bàyyi suñu borom mu bàyyi ñu ko fi ba njëriñ bi ñu bëgg mu fekkee ko, mu fekke ko. Vraiment sama xarit la. Waaw, lu mu am loolu rek sama yaay ma ko gënal.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Aliou Ciss moom mu ne mu ngi gërëm yaayam bu baax a baax a baax. Kon Yàlla na fi yàgg rek te wér te fekkee yi tamit sa njariñ, ndax nit ku ci nekk amoo ku dul sa wayjur. Wayjur yëpp a baax, waaye samay wayjur a ma gënal ci wayjur yee gën a wóor. Kon nag maman, guddal fan, amal wér gu yaram bu wér a wér a wér. Ñu ngi nag ci njeexitalu émission bi, dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi nga xam ne dañuy safoo di ñu seetaan say su waxtu bi tollu fii. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi ñuy seetaan.
Waaw, maa leen di gërëm, yéen ñi nga xam tey jii nii yéen a ma invité fii ba ma mën a jàllale sama message. Di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant aussi waa Star Coiffure Family, parce que vraiment j'ai des amis yoo xam te ne franchement ñu ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, malgré watuñu, mais ku ñu xam koo xam ne bëgg nga watu, au moins dinañ ko indiquer sama place ba nga ñëw fa, muy Star Coiffure. Di sant aussi Lay Ndoy l'infatigable, moom mi nga xam ne tey jii maag moom ñoo nekk ci place bi, mu jàpp bu baax moom aussi, boobu ba léegi bàyyiwul. Di sant aussi Cheikh Sarr, sama grand bu cool la, Pape Sall Mbaye, sama frère la, ñoo bokk. Et aussi Alou Mbaye, moom dama koy beral loxo, mooy sama patron bi ma lay wax, Alou Mbaye borom Belgique, moom mi nga xam ne tey jii nii matériel bu professionnel bu nekk sama place moo ma ko envoyé, ba tax tey ku fa ñëw dugg di ma naw. Maa ngi koy sant boobu ba léegi, moom fàttewuma ci benn côté. Di sant aussi Pape Sarr, di sant waa Mbudo yëpp, di sant aussi Star Coiffure Family yëpp vraiment, ak sama petit frère borom bar club Lay Siis.
D'accord, je vais juste en profiter pour man tamit me remercier sama ay entourage. D'abord je remercie mes parents, ndax bu sañse bi yanjee ba yanj tey ji sama maman Khadijatou Soumaré, Soumaré Mbour Ngalam Buuru Gédé, moom moo génn fii tey ci sañse bi. Di remercier sama mag jooju lee di Kumba Seen, seen caali Demba Seen, Ramatulaay Seen caat, maa ngi koy saluer waale de passage. J'en profite aussi pour remercier sama papa yu ndaw yooyu li, ku ci mel ni papa Alaaji, ku ci mel ni papa Moussa, conseiller yëpp tubaab fakar macha Allah, chéri Penda Soumaré, maa ngi ciy jot bu baax a baax. Père Line, sama papa jooju tubaab fakar macha Allah, kooku tamit lu ñu neex lañ koy daal di wax te dara duñu ci fekk. Papa Sayer, ñoom ñëpp maa ngi leen di saluer de passage, ak sama frère boobu noonu, sama frère préféré boobu di Adama Biro Bari, borom nag ak meew yi, maa ngi lay saluer de passage, de même que Issa Diallo, Issa Diallo Jéeri, sama magu bopp jooju le, maa ngi lay sant di la gërëm di la ziar, de même que Fati Sow, Fati Sow sama cousine ak entourage am yëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di gërëm i tamit mbootaayu waa koñ ba, ku ci mel ni Ta Binta Ma, ku ci mel ni Ta Bintu Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ziar bu wér a wér a wér. Yàlla na seen jàmm yàgg. Alors ba tey tamit damay remercier ñi nga xamante ne moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Ibrahima Kane, Ibrahima Kane Diallo Jéeri, yow na sa jàmm yàgg, nit ku baax tubax fakar macha Allah, je te remercierai jamais assez, nit ku baax nga, seetaanoo ma benn yoon. Sama mag jooju lee tamit Aïssatou Sène nekk ba biir Mali, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax au passage, chéri Omar Diallo Jéeri, maa ngi lay saluer bu wér a wér a wér a wér, di am mbégte ak contentement dalaloon leen tey fii ci suñu biir émission Je suis avec, qui est 100% mode, 100% beauté. Alors tey nag seen astuce bu di remercier itamit bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Koli, Nabi Koli, chéri Fatima, maa ngi lay nuyu au passage, di la ziar bu wér a wér, tubaab fakar macha Allah, nit ku baax, zéro problème. Aliou yi tamit moo ngi lay saluer de passage, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, nit ku ñàkk ci ñaan, tubaab fakar macha Allah, yow na sa jàmm yàgg. Di remercier sama équipe technique, ku ci mel ni Rachid ak ku ci mel ni Omar, tubaab fakar macha Allah, na seen jàmm yàgg. Jërë ngeen jëf, di leen di dox dig daje beneen yoon ci seen biir émission Je suis avec, qui est 100% mode, 100% beauté. Jërë ngeen jëf.